Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 11 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 26 ci weeru décembre ci atum 2020. 11 bokkul ci lim yu fàtt yi. Bis bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub gaawu bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu. Liñ ciy tere tere ak waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga bari sama alal ak sama njaboot, Yàlla nag ma barkeel ci li nga may jox. Allahumma aksir maali wa waladi wa barik lii fi ma a'taytani. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab rambaajkat du dugg aljanna. Rambaajkat nag mooy koo xam ne day tuxal waxi nit ñi di ko nettali ñeneen ngir jublu ca ak yàq. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 11 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 33 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 33 simili, timis 18 waxtu wu tegal 48 simili, gee 19 waxtu wu tegal 58 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 26 simili, di so 50 waxtu wu tegal 44 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.